Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di leen baalu xaq. Su ko defee ñu ñëwaat suñu xasida Amara Nabiyu bu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, Mawlaay Cheikh Seydil Hadji Malick. Daa mbokk ñuy topp ci seen YouTube bi, jongi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne comme intéressé rek. Numéro bi mooy 77 655 55 48. Moo tax maam Cheikh Seydi Hadji Malick na amara digal na annabi yonent bi imaamana suñu njiit bi di Mawlaay Cheikh Tidiane bi tanasuli si wàcc, maanaa Seydina Cheikh maqaama yam nekkoon, mu ne ko wàccal nga jëriñ maanaa jullit ñi li ifaadatil axlaaq ngir jëriñ mbindeef yi bil wird si wird tarixa bi nga xam ne jali yi ba aji feeñ. Fa ajaaba Seydina Cheikh daal di tontu maamam bi maqaalihi si waxam moom Mawlaay Cheikh Tidiane assaafi ba ji sell arrida ba di bun gërëm. Góor gi dugal foofu ñaan, mu ne fa jazaau rabbi, yal na Yàlla fay Seydina Cheikh bil jazail ajzali si fay ga aji dijji, fay ga aji bëri. Baatu ajzal dijji lim si na moom mooy bëri. Lan la Seydina Cheikh tontu maamam? In kuntu bu ma nekkee baaban di buntu li najaatin ñeel muccuwaay, mu waqiyan may aji fegal, mutaalliqan bépp aji aju bi janaabinaa suñu àll, alxaami may aji aar képp ku nekk su ñun, ala àlli ma aji kawe, su boobaa fa naam waaw. Seydina Cheikh na wax maamam daal, su dee danaa na nekk buntu muccuwaay samay taalibe di leen aar, waaw. Wa illa su dee nag mënuma nekk buntu muccuwaay, ayu fadlin xanaa ban ngëneel kaana mooy nekk lii di ma ñeel, kon ban ngëneel laay am si wàcc gu may wàcc di dellu si nit ñi. Fi saa si lii fa xaala maamam naka lakum kadalik, loolu nga bëgg ñeel na leen, mooy may naa la ko ak say njaboot, kon fa ajali na nga gaaw wàcc. Moo tax góor gi na talaba sàkku na moom Mawlaay Cheikh Tidiane mataliba sàkku tey fi istaxaqaxa ba dëggoo xubbuhu sopp yonent bi, ba mu xamee na maamam bëgg na ko si la wàcc nag. Fa damaanuhu garanteem yen jëli aji feeñ la bi jami zalik si boolem yi ma wax. Góor gi na idxaalu naa suñu dugg ñun fi xijrihi si kiiraayu Seex min zaaka mu ngi jógee si garante booba. Laa tartab bul sikk, wala taskuk bul sikk bi zalika si lii taxadali nga maanu. Min ruuxihi tukkee si ruuxu Mawlaa Cheikh Tidiane istimdaadu lay tëbboo kullil awliya, wali yu yépp ñu ngi tëbboo si ruuxu Mawlaa Cheikh Tidiane. Sallim wamatul wala tunkir bul weddi maqaala cheikhi waxu Seydina Cheikh al akmali ka ji mat. Safira tuuf na yaminuka sa ndeyjoor bi saadati si texe yow mu jël tarixa bi fattasix na nga dëgërlu. Laa tax tamit bul palamtu taxbaata ashwa niki palamtu aji bémpeñ alyali si waxtu lëndam. Ku bëri leerul suy dox dem ni muy def loolu yow bul ko def. Laa taxmilana munta gàddu fuyuduhu ba bugg Seydina Cheikh xaasihi duna bi la àddina. Fa lizalika ngir loolu kaana la nekkee fi iktitaamin ci nëbbu muxfali ba di buñ tëj. Kamma yu sann bëri na la xam ne njorteef na ko karaamatan muy karaama xiyata fekk moom fitnatun fitna la. Bëri na nit ñi yaakaar karaamata fekk fitna la. Kon nag faxsar wattul waxasir da nga wattu ko bi ixtiraaril juhali si maanaa réeru, maanaa ñu réer, maanaa si warug way réer ñi. Yaa man yu raqisu yow maa xam ne yaay yolomal maa yi xasimu laa xam ne tere na ko. Su la neexee nga ne dëgëral na ko sayxunaa suñu sëriñ la Seydina Cheikh tere ku koy jéem a def da ngay def kenn digalalu ko, ndax innal maqaama naka maqaama Seydina Cheikh la suqafa mu ngi nekk si nëbbu faadali maandul. Innal masaariba naka naan waaye fi ixtilaafin danoo nekk si wuute xariran na nga saxal maa xaala la wax xayru ko keneen. Yow soo gëmee sa sëriñ lam wax, gëmal Mawlaa Cheikh Tidiane lam wax min bisaatil ajlali tukkee si Maanaa si tàllaluk suñu borom, mooy may Yàlla defal nit ñi. Maanaa si tàppe suñu borom, mooy tàllaluk may yi daal. Man kaana, képp ku nekk, min ahlil bisaat, bokk si ñu tàllalu yi si nit Yàlla yi, musaddaxun, ku ñuy dëgg la, bi maqaalihi, si waxam, wa kaxil, na nga tusngal, basaira, sa gis-gis. Yaa man, yow moo xam ne yu kas bi yaa aji wedd bi suruti, si sartu tarixa bi, wa yaddaci, nga aji woote, bi baqaihi, si des fi wirdina, suñu wirde bi, almutafaddali, ba di mun gënale. Haza, lii nag mu xaal dafa jomm. Yow mu bëgg na taalibe Seex nga te nangoo tënku si sart yi, nee na loolu dafa jomm fil xiyaas yi, si xiyaas mu xarab, mu nekk luñ tumranket. Sammir, wogul, wala talbis, bul sol, libaasal xuzali, yére yëjj, mooy yëjj, yére yëjj tarixa bi. Fatbax, toppal, fatbax, toppal, maa la nga xam ne jaa ana, indil nañu ko, an cheikhina, dikkal nañu, maa la nga xam ne jaa ana, dikkal nañu, an cheikhina, ñu jëlee ko Seydina Cheikh, Seydina Cheikh an jaddi, mu jëlee ko si maamam. Wala tasal, bul laaj, wala tatabadali, te bul wotte, mooy bul jéem a remplacer lan la digal, ndax inna suala, naka laaj, bi illatin, si sabab, fi suhbatin, si ànd jëm si Yàlla, la yu jaabu, def nañu ko tontu moom kay laaj, xàqan, sa dëgg, naka yaa murid, yow taalibe bi, taraxal, laxasal, mooy bul laaj, ñëwal rek nga ànd ak ñun, ñu teg la si yoon wi nga dem. Ndax in kaana, bu nekkee, laa tasal, baatu laa tasal bu nekkee, in kaana, bu nekkee, laa tasal, ñu di ko tuwajjahu, ñu koy jubale, li nabi, ñeel ab yonente, ndax ab yonente moom la doon wax naan ko bul laaj, te mooy diggante Yàlla Muusa ak Xadir. Kon nag tuwajjihu, ñu jublul baatu laa tasal lil xayri, ñeel ku dut ab yonente, xayra muasali, déet muy nekk luñ tere. In kaana, bu nekkee, haza li fi suaali musaaxibin, maanaa si laajug aji àndandoo, fa suaali xayri, maanaa laajug keneen, baabu axra, mooy bunt bu gën a rawati, fa aqili, xelul. Xam nga yonente Yàlla Muusa ak Xadir nekkul ne da ko topp di ko tërbiyu ba faw, déedéet, ab diir bu gàttar lañ doon ànd, rawatina yow mu bëgg a ànd ak ab nit Yàlla ba faw. Tarixa bi nag ay par catégorie ñoo si, ñoom ñoo si ne. Am na koo xam ne moom jëlu tarixa bi, day barkelu rek. Mën naa tee wasifa yi yëpp, waaye day barkelu rek. Kooku la ñuy tuddee koo xam ne day def tabaruk. Waa dafa ne yaasa tabaruk, yow muy boromu barkelu, saddixan, dëggalal la Mawlaay Cheikh Tidiane wax, wa tabarakan, ta nga barkelu. Xirmaanu xayrin, nee na xañu yiw moom, yan jëli dana feeña bi ixtiraadika, si sag dëddu. Ku dëddu tarixa bi kay dañuy xañ yiw. Am na koo xam ne nag moom dafa dugg ci tarixa bi. Yaa sa tataruqi, yow boromu dugg ci tarixa bi, raaciya na nga sàmm surutaxa, sartu tarixa bi, wa illaa, soo sàmm sart yi, fala tataab, bul sonal sa bopp, wala tazalzal, bul réng-réngi. Mu ne nag zannu, njortu nan, da ngay dem sa kanam, bi annahum, naka ñoom, bi ahdil awal, ñu ngi ci kóllëre gu njëkk ga, min baadi taslimil umur, gannaaw bañ jébbalee seeni mbir lil xayri, ñeel keneen. Am na ñoo xam ne dañoo jël tarixa bi bàyyi ko dem si keneen, ba pare jàpp na ñoom ba léegi taalibe Seex lan. Man yaltafit, ku ges, xurima, xañeef ko, ixtiraafan, tànq. Ku gestu ñu xañ la maanaa tànq. Waaw waaw. Min baxrihi, tukkee si géej Mawlaay Cheikh Tidiane, alxasba, ba ji neex, an namiru, ba ji sellu, salzalin, ba di bun méngat. Wayxa, woonaa tos ko rek, xam ne dafa gëstu xool keneen ku dul Mawlaay Cheikh Tidiane. In kaana, bu nekkee, kullu tariqatin, bépp tariqa, bi imaamiha, ànd ak njiitam, kon sallim, nangul la Mawlaay Cheikh Tidiane wax, fa tunsabu, nga maanu, lil imaami, ñeel njiit bi di Seydina Cheikh, axdali, ka gën a maanu ñépp. Yaa qaa'idan, yow aji wax, qad xaala, wax na, zaali bi xayaatihi, si dundam. Yow muy wax ne Mawlaay Cheikh Tidiane sartam yi dundam rek la yam, nga dem sa kanam, mun a fa xasili, na nga amal wajalan, tusngal, isa xaaba, bu fàddoo, injilaaw, sa leeru bët. Am mi matalal la Seydina Cheikh wax, yemul si dundam rek, même su dundul sax sart yi dafay des. Wala taku, bul nekk yow, daa iman, ba faw, bi mu xasisin, di aji jagleel, maa xaala, la nga xam ne wax na ko, baxrun, géej, al muxiit, maanaa géej gun peeg, te amal, settantalal. Law kaana, bu nekkoon, xaqan, di dëgg, su doon yow muy wax ne Mawlaay Cheikh Tidiane ay maayam dundam la yem, su doon yow lu ngay wax dëgg la, kon mastafaada, du sàkkoo tëbb, bi faydihi, si bëbbug Seydina Cheikh, min baadihi, gannaaw Seydina Cheikh, baxrun, géej, fa baxrun, topp géej, Moom talin ba aji fees, te géej yi fees yi mooy muxaddam yi ñëw si gannaaw. Ka imaamina, comme suñu njiitu Omar, Cheikh Omar al Ali ka aji kawe, si gannaaw Mawlaay Cheikh Tidiane la ñëw. Te gis nga may yu ko Yàlla defal, wasilati kaa xam ne mooy sama wasila. Samsul Huda, Mawlaay Cheikh Tidiane ma wax na nekk na jëntu njub ndëggal ma wasilati kay sama wasila moom Cheikh Omar. Samsul Huda kay jëntu njub, baxri nada kay géejug tab, al mutafaddali kay borom ngëneel. Wal xayri ak ñu dut Cheikh Omar sax ñëw nañ ci gannaaw Mawlaay Cheikh Tidiane, ñu jël si may tarixa bi. Mi man ñaa xam na xasta dëgg uni la mayef na leen wilaayatan wilaaya. Rawda samail, téere bu ñu tuddee rawda samail, raajaan nanga fa dellu. Soo fa demee te taqabali da nga nangu li ma wax. Chartu tarixati, sartu tarixa bi, li tarixati ñeel na tarixa bi, laa lahu ñeelul Mawlaay Cheikh Tidiane, xataa tasula jëm ba muy daj bi mawtihi si génnuk àddina Seydina Cheikh. Laa tax fali bul sàggan, mooy Mawlaay Cheikh Tidiane génn gum génn àddina terewul tarixa bi di continuer. Man yunkiraan, képp ku weddi ahla Tijaani, ñooñu Seydina Cheikh, fa munkirun aji weddi la xawla Tijaani, waxu Seydina Cheikh. Te ku weddi waxu Seydina Cheikh ani nabi, weddi nga yonent bi al afdali kay gën, kay xam ne mooy aji gën ñëpp. Yaa sa intiqaadin, yow boromuk diingat, moxridan ngay aji dëddu an xutbina, suñu njiit bii di Mawlaay Cheikh Tidiane, baabi najaatin kay buntu mucc, li kulli aasin ñel bépp aji mooy, absolin ka aji lottu, bépp aji mooy ji lott rek, Seydina Cheikh ci barkeem Yàlla mën na la xettali. Sallim nangul ma xaadiral xakimi, sallim nangul ma xaadiral xakimi, dogal Yàlla may aji xereñ, ilaahina kay suñu borom, bi baqaayina si suñu def ci sa tariix, si bi la tariix al amsali ba aji gën. Yaa awalan, yow Yàlla moo xam ne yaa jiitu ñëpp, yaa axira, yow aji mujj, yaa zahira, yow aji feeñ, nawir Yàlla nga leeral basair abdika, leerug sa bëtu jaam bi ma ba nawir Yàlla nga leeral basair abdika, sa maanaam gisu sa gisu jaam bi te mooy ay bëtam, almutasaleen kaa ji toroxlu. Laa yebtali na Yàlla ba ñu nattoo allahu yow Yàlla jàlla màgg na jalaaluhu sag màgg, bi baliyati iraad si musibam dëddu an saak al wali, si boobu la wali te mooy Mawlaay Cheikh Tidiane. Fa daa bàyyil qiyaasan di nattale alal kusuufin sa ay kësfu, fa xaqi xan na nga dëggal, ndax inal qiyaasa bi maxtirin nekk aji nekk la si beru anil kusuufi walif kësfu yi. Hal tastaddilu, ndax mën ngaa tegtaloo lima faalta si li ngay def bi ayatin si aaya alxuraan? Ki weddi Seydina Cheikh, ndax yow say jëf mën nga indi benn aaya rek da aaya bi lu lay tegtale, comme ñoom daa leen wax ñeneen la indil aaya, déedéet. Ndax inal murattiba, naka aji taftale ji te mooy yenent bi, aslu mooy cosaanu kulli munazal, lépp lu wàcc ci alxuraan, xamal na loolu ñu ngi ko wàcce ci yonent bi. Aw tastad aw wala tastaddilu, mën naa tegtale bi xawli xayrin ci waxu keneen, ndax mën nga ko indi ne lii diw defkat ci alxuraan ak teg. Hal tara, ndax def na gis sayfani ñaari jaasi fi ximdin ci benn mbar? Taallam, na nga xamlu, wan fasiri, na nga faccale. Kon nag mënoo jël tariix bi di ko boole ak beneen. Innaa naka ñun naxu ñu ngi muslu bi rabbina suñu borom razaax Yàlla ma aji wërsëgale min amil basira tukkee si gumba gis-gis wal xayaalin ak jeneer al mujhili ba aji réeral. Laa taxtarin bul waru yowman bis bi man sanaaxana xat sa dëgg xaala wax na ko fi hada tarix bi la tarixa bi. Képp koo gis mu wax lu wuuteeg la Mawlaay Cheikh Tidiane wax, bu mu la war, bàyyil kooku la mu wax. Xilaafa xawlil akmali, xilaafa lu wuuteeg xawlil akmali, waxu aji mat ji te mooy Seydina Cheikh. Subhaana sil mulki, tudd naa Yàlla may boromu nguur, allasi Yàlla ma wax na xat xaala wax na wal yuufu na ngeen matal nusurahum seen nisër yi. Te jël tarixa bi soo ko defee yaa nisër jël ko. Kon te Yàlla nee na nisër yi dee leen ko matal. Soo jëlee aay boobu nga jëfee ko, tafa xam da nga dégg taxtal yi nga kawe. Yaa qaa'isan, yow aji nattale kasfa Tijaani, kasfu Seydina Cheikh bi xayri yi si keneen, xut bi sama njiit xukaasa mooy xukaasa fil fadaili si ngëneel fas ali maanaam laajal. Ndax yonent bi ba mu doon wax benn yiw, xukaasa naka ñaanal moom ma bokk si, mu ñaanal ko keneen jóg, yonent bi ne ko xukaasa jiitu na la. Seydina Cheikh na dafa mel ne xukaasa si nit Yàlla yi. Aarata dëddu nga yow mu bàyyi tarixa bi, tatlubu ngay sàkku yaa aq yow sama mbokk ixraadana suñu dëddu, tilka loolu musibatun musiba la fil xaqiqa, faaqili na nga xellu. Afa anta, ndax yow tukri u, ndax dangay forcé keneen pour mu bàyyi tarixa bi, te wal muxaddiru aji dogal ji te mooy Yàlla, qahruhu ma aji not jaami, Xaxaru ma aji not ñépp fawqal ibaadi, mu ngi nekk ci kaw jaam yi, yan jëli di aji feeñ bi kulli xiinin ci bépp jamono. Xar sirta mujj nga yow taxtaridu di gaaral al imaama njiit bi di Mawlaay Cheikh Tidiane wa xisbahu ak kuréelam fi kulli naadin ci bépp jotaay. Xaf ragalal xiqaabal awadi mbugalu Yàlla. Maza taqulu, ana lan ana lay wax xadan ëllëg yow mujj bàyyi tarixa bi islaa xaytaw boo dajeg Yàlla min naqdi ahdin ci firi kóllëre wan bisaatin miqwal ak tàllaluk làmmiñ. Yaa xawmanaa yéen samaw nit, kuunu nekk leen Isa ma xubtum buñ leen yeddee ab na haabil a nekk doomu haabil alkarim ka aji tedd almifdali kay borom ngëneel, ndax haabil moom la xaabil rayoon. Yéen nag nekk leen ay doomu haabil. Xuulu wax leen Isa jaa bu dikkee almujaadilu kay aji dàgge laa iman di aji yedde ne wax leen ko nekk innaa naka ñun addiyun ñoo ngi mel ne bannu add bannu addi bal lu fi nekk sa salaasilu naxtal ñun ay doomu gaynde lan. Hal anta yow, hal anta ndax yow tuudu da ngay tëkku man baqaa ka des si tarixa bi min baadi ma gannaaw ba nga xam ne adxalta dugal nga nafsaka sa bopp fil wa di si tëkku. Ku bàyyi tarixa bi dugg nga si tëkku, kon nag léegi nga mën a tëkkoo keneen. Al muhidu ba aji ngiro suma salaatu topp julli suñu borom maa salaamin ànd ak jàmm tasaaxaba ba aji ànd ñoom ñaar amada duhuri diiru jamono alal xabib Yàlla nekk si yonent bi al mursal kadi kun yónni wal aal ak ñeñam wasaabeek àndaale kiraamin ña di way tedd hudaatina ñi di way gindi suñu raakene ña di way rukkoo assaajidina ñi di way sujjoot kumari ñi di way mat.